Alhamdulilah bi ma Yàlla may li ma moomal sama bopp. Waaw, ndax nag borom xolu butigu mbagg boo gis, barikàlla, kër ba magasin moo ca ne bu yaatu. Ba may jaay samay bool yu ndaw di ko téye teg ko ci table yi nii ca koñ ba ñu may reetaan. Te Yàlla may ma nag place bu toll nii, ma ne ko rak tudde ko seeti kalawbe, jaay sama ndogu lu neex.
Yàlla nga jaay mbana, Yàlla nga jaay mbana.
Amin.
Yàlla nga jaay.
Sama yaay moo ko liggéey, liggéey nday doom. Noonu la kaa bi demee.
Kon sa yaay moo doon jaay lii. Lii nag mooy lii la olof di wax naan lii mooy ndono.
Yow na xam nga lan la, ku dégg olof ñoo ko waxtaan. Soo déggee liggéey nday doom, ça veut dire que la sa yaay liggéey sa kër baay, ah, moo la daal di fekk si moo tax.
Ah, yow sa yaay jaay ñebe la liggéey sa kër baay. Wàcc na.
Sama yaay jaayul ñebbe, dama ne liggéey nday doom. Sama yaay da doon travailler sama kër baay. Ma mère, elle a travaillé chez mon père. Jusqu'à présent, moi aussi, je le awu. Moo tax ma am lii yëpp. Waaye nuyu naa la sax sama ñag bi.
Ah.
Ma ne nuyu naa la sama ñag bi.
Déedéet, moom ma de. Dama lay liggéey rek.
Xanaa doo sama jànk, jëluma la pour nga liggéeyal ma.
Man du ma jànk, man góor la, góor.
Ah, yow góor nga. Góor nu ñu koy waxee?
Garçon d'homme.
Garçon d'homme, ok. Gis nga fii palaat ni mu demee ne, gis nga. Yow noonu nii la ko Yàlla dogalee. Damaa nekkoon doon jaay ay kii yu ndaw taabal, nit ñi di ma reetaan. Te Yàlla suturaal ma, ma am place bi, gis nga ni mu toll nii. Man na aw ma problème liggéey. Na set rek, da nga téye sa bii juróomi baaraam yi ak bii bu xonq bi. Nga téye ko ndax damaa ne ci weeru koor, sunu borom ubbi ma si sama soo ko démarré nag ci mois de ramadan bii.
Waaw.
Pour jaay. Te bëgg naa incha Allah même bu koor gi jeexee ma continuer sama njaay.
Waaw, léegi.
Waaw.
Comme léegi nit yi léegi ñu commencé di ñëw di ndogu si.
Waaw.
Da may defar ba lekk ba ma suur, après comme ça su nit yi ñëwee ma mun di jaabante di jox fii, jox fii, jox fii.
Ah, yow wóoroo.
Yow 4 avril bi passé naan nga la.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw, suñu koor boobu la jeex.
Naan na ngala kay.
Suñu koor boobu la jeex.
Ndax Edme may na ma ngalax, yaayu baay may na ma ngalax. Waaw. Léegi nag yow kon doo kii, doo musulman.
Waaw, waaw, musulman, musulman moom lan la?
Musulman.
Waaw.
Ah, damaa dégg la ñu koy wax.
Xanaa ñoom Superman la bokk.
Ah, dama koo dégg de.
Affaire bi musulman la wax.
Waaw.
Du musulman.
Ah, waaw, du musulman.
Soo waxee musulman dafa mel ni kuy naaw.
Ah,
musulman comme ñoom Superman, ñoom Batman, ñoom Spiderman.
Ah, waaw.
Atuman, ñoom Souleymane. Waaw, waaw, waaw.
Noonu la kay. Waaye yow moom kii Côte d'Ivoire da nga dëkk moom.
Waaw, waaw, dëgg.
Ak ma fa am connaissance.
Côte d'Ivoire.
Laay, ba ma fa demee ba may ñëw, dama sangu ba weex taal seen saabu yi. Koñ mu neex.
Hey, boobu kay faf moom wóor na Yàlla.
Waaw, koñ mu neex. Banjul.
Vite fait de nga xees. Waaw. Yow fan nga nekkoon si Côte d'Ivoire?
Banjul.
Da nga woon Gambie de.
Ah.
Yow gënoo Sénégal, fi nga nekkoon Gambie, Gambie.
Yow yaa ma gën a xam Côte d'Ivoire.
Déedéet. Fi nga nekkoon si Banjul foofu moo neex.
Banjul laa nekkoon, Côte d'Ivoire.
Foofu la Côte d'Ivoire la. Suñu ginnaaw kër la.
Waaw, léegi nga ne ma da ngay loo bëgg a def nii?
Man lu may lekk pour ma commencer liggéey.
Ah. Kon nag xaaral ma
Yow lu nit wax rek nga ne yow yaa xam loolu.
Ah, Banjul.
Lu nit wax rek nga ne yow yaa xam.
Waaw, loo bëgg a def? Kii am na de mayonnaise.
Defal ma ak lan la loo amaat foofu?
Am naa petit pois.
Defal petit pois si biir ak lan?
Am naa kii ndambe.
Defal ndambe.
Fan laa koy def?
Da nga koy boor ci wet bi, ci wet bi.
Yëpp ci mburu mi.
Waaw.
Ah, loolu nu mën a nekkee?
Macaroni am na.
Mooy yow moom li yëpp boo ko
Non, loolu da ko def si tab bi, si tab bi.
Mooy boo lekkee li yëpp mbaa doo puub.
Puubu lan?
Mbaa du yow moom liggéey fi andi wala puub?
Non, non, lii dama koy lekk pour su nit yi commencé. Xam nga léegi ndox mu jot. Fekk man lekk na ba suur ma mun di séddale, di séddale. Su joxal kii, joxal kii, joxal kee.
Mooy booy séddale yow kay loolu du séddale, da nga naan bu ma lekk ba pare kii ne ma fekk nga toog ma puub la.
Dafa ma
sax ñaaw na wala nit di dugg ci fii fekk ma may jaay, ma waxi puub sax, loolu xel sax nangu ko nag ci ndogu mi nag vraiment. Li nga wax xel nangu ko.
Léegi dafa ma macaroni tuuti, spaghetti tuuti, am nga kii, loolu petit pois, nga def ko si wet bi. Soo am ñebe, ñebe nga def ak tuuti thon, parce que jàkka bi moo koy mottali.
Eh boy, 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 kii amul poos de. Lii nga bëgg a dugal sa biir bi nii, xam nga ni mënoo koo attan nag. Salaamaaleykum. Eh, tiggee ñi nii.
Mu ngi jaay.
Ay waay, namm naa la de. Naa def ak jërë. Indi la.
Ëppal de.
Ah, boo xool ci yow la de.
Loolu ci man la ne.
Daraje Guy Marius Sagna, barke Ousmane Sonko, booy bi moo maîtriser nit ñi.
Da koo xam ne ña.
Booy nee ko mu xool. Xam nga yow moo nekkoon ci Ndey Sali kii ak ma koo maîtriser, waaye nag kontaan naa ci yow.
Ah.
Kon fii nga sàcc ci weeru koor.
Nijaay.
Ah, alhamdulilah.
Bëgg na nga sànni ma ñaan.
Laay lay maa lay ñaanal ba ñaan bu dara nekkul. Xam nga lii dafa baax ndax yow maag yow Ba ngay lal sa table mbedd bi ba nii la Yàlla defee nga sànc bii war na di nii nag laa la ciy gunge ci weeru koor bi ba mu jeex takk.
Kon nag nijaay ñaan.
Ah, sa baay ci kenn jaafa ko sa xanaa danaan naa ko ñaanal ay jëf itaatee weer bi dee rey nañ nag itaat tuy ci koor gi. Aminata Fall Diop xarjata daba lay wogg Isaa mooy sa baay wogg kar bigiri bigiri baakar bigiri bakk ba déggee kon aram jeey yuqu mi ci songum xeer almaama Yaasin Jaal ma ca guy gàddi jir kumba lambaa nga sàq maam Birama nga njar dem kuli sene ba njar dem moori mi ci ndar mu moori mi ci wàllo ali benn balla bi itaatee weer bu dee rey nañ nag itaat tuy ci kanam.
Da ngaa wax amiin.
Ah, li ma wax amiin ñaan ngay guddi.
Loolu moo la woon ne koor ren fii ay dëm sax dinañ génn si.
Ah, lu am dëm yi?